Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ko ne ci turam ak santam, di leen ziar ak di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd bi nga xam ne ci lañ nekk. Ginnaaw bi nga xamee ne xam ngeen ni réew bu Sénégal boobaak léegi ñu ngi koy doxal na mu waree fii ci réew mi, waaye it ci àddina bi sax la ñuy wax. Ndax xam ngeen, mbokk yi, ni weeru koor dafa doon weeru sell, waaye it weer wu bëri yërmande woo xam ne daanaka mënuñu koo xëy na natt ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu dayoo. Mbokk yi nag, seen émission Actu Ndogu Débat, xam ngeen ni bi weeru koor bi commencé ak léegi, daanaka moom la ñu wéyal, di ko wéyal nag ci saa su ne ngir fexe topp seen bànneex ci li nga xam ne moo jëm ci seen programme. Alors tey ji nag, mbokk yi, am nañu mbégte dalal ki ñuy dalal nag. Bu njëkk, professeur la ci université bu Cheikh Anta Diop, di maanaam kàngam la boo xam ne day jàngale, di maanaam xeltu. Waaye it moom, bu loolu weesoo, moom mooy directeur général bu Centre de perfectionnement des travaux publics du Sénégal, nekk it maire bu commune bu Réfane. Commune bu Réfane nag, suñ ko waxee, mbokk yi, mu ngi nekk fii ci département bu Bambey. Alors monsieur le maire, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Amadou.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp ñi ñuy topp di ñu seetaan ci Lamp Fall TV ci émission Actu Ndogu Débat yëpp. Di leen dalal, wax ngeen dal jàmm.
Alors monsieur le maire, mu mel ni tubarkàlla, tey bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a gis sa kër mooy ambiance bi, sa diggante ak say mbokk, sa diggante ak say xarit, say dëkkandoo ci ndogu bi. Tubarkàlla, ñëpp ñëw sa kër. Donc loolu mu nekk loo xam ne lu am solo la. Bu weesoo monsieur le maire, directeur général, Djibi Thiaw citoyen la, doomu Réfane la.
Waaw, jërëjëf. En fait, c'est que loolu mooy li naturel, mooy li normal. Xam nga, ay monsieur le maire yooyu moom, ay directeur diw ak yooyu, laps de temps la.
Tout à fait, tout à fait.
Li jiitu te bu monsieur le maire yeeg directeur yeeg jeexee, lii moo fi des encore. Donc lii mooy li normal. Donc nañu ko sàmm, nañu ko sàmm, préserver ko, te xam ne mooy lépp aussi, hein. Parce que nit ki moom, boo demee ba ndombol tànk tàkkale la ak say mbokk rek, mooy ndombol tànk boobu mérité woo ko sax, en fait mérité woo ko.
Mais aussi ça voudrait dire que loolu appel la booy lancé tamit, parce que ku ne xam ne li nga wax sànq dafa am solo. Ndombal tànk àpp la rek, day daal di deñ, waaye nit day dellu ci ay mbokkam.
Donc appel la boo xam ne aussi xëy na c'est trop prétentieux sax mën naa, voilà. Mais en tout cas, képp ku Yàlla takkal ndombol tànk, xamal ne judduwaale woo ko, te amaana aussi dinañ ko tekki avant ngay dem barsax. Donc nga sóoraale ne rek lépp ci kàttanu suñu Borom la. Moom la neex mu def ko, bés dina ñëw mu dindi ko. Kon bu mu la tàqale ak say mbokk, bu mu la tax a rëy, bu mu tax nga foog ne yaa gën nit ñi.
Voilà. Alors monsieur le maire, wax naa ko sànq sama làmmiñ, maanaam professeur nga, directeur général nga, maire nga, te ku ne xam ne ni weeru koor day faral di xat, ndax xam nga weeru koor daanaka bu ñu àggee ci 4 heures, maanaam 16 heures, 15 heures, daanaka yëpp activité yëpp taxaw na. Alors monsieur le maire, nan ngay cumuler un peu fonction yooyu yëpp ci jamonoy weeru koor bi?
Waaw, ci jamono weeru koor bi de xaw na tar nag, xaw na tar. Surtout nag bi ci gën a tar nag mooy bu fekkee nga war a jàngale. Te ren Yàlla dafa dogal suma cours yi may def yëpp midi lay commencé. Jëm, waaw, fi naaj bi gën a tànge. Fan yooyu moom, maanaam mercredi ak jeudi moom, su may wàcc daanaka dootuma mën dara, wax dëgg Yàlla. Xaw na tar, mais bon, jéem rek. Mais comme aussi liggéey boo gis organisation la. Parce que mas naa ko wax ci benn émission, en fait. Boo nekkee maire, dañ la naa am ngay adjoint, am nga secrétaire municipal, am nga une administration au niveau de la commune. Boo nekkee directeur aussi pareil, am nga ay chef de division, am nga ay collaborateurs ñoo xam ne kenn ku ci nekk boo ko joxee cëram, mu doxal ko na mu ko war a doxale rek, yow amaana mën na woyof ci yow ba nga mën a defi leneen. Ma par contre li ñu mënul séddoo nag mooy jàngale bi.
Jàngale bi, voilà.
Boobu moom yow kot yaay dem gàddu sab craie.
Mais est-ce que, waaw, yaa gàddu sab craie, mais est-ce que aussi monsieur le maire ñeme na koor, ñeme woo xam ne moom daanaka dina affronter affaire yi ci weeru koor bi d'une façon boo xam ne du ànd ak yox yox yi ba gars yi naan waa maire moom mu ngi nelaw de? Xam nga maire dafa war a signer ay signature mairie, ay signature direction ba. Est-ce que monsieur le maire ñeme na koor gi noonu yëpp?
Man de ñeme naa koor, waaye sama gars yi jàpp nañ ne ñemewuma koor. Waaye man moo xam naa ne ñeme naa koor. Waaw.
Dara ci signature.
Non, du ma yàqal dara. Mais nag yenn saa yi mu xaw a tàng nag. Surtout fan yi moom, démb ak barki démb xaw naa tàng de. Mais nag du tere tamit vraiment ñuy góorgóorlu di jéem. Waaw, di jéem rek. Parce que nag koor nag xaw na metti nag.
Xaw na metti, waaw.
Xaw na metti moom. Mais nag am na fooy toll aussi, da ngay xam ni ngay doxale rek.
Tout à fait.
Wàññi déplacement yi mën a ñàkk.
Déplacement yi mën a ñàkk.
Nga bàyyi ko ba beneen yoon.
C'est vrai, c'est
Yi ci des nag nga toppatoo ko, waaw.
Tout à fait. Monsieur le maire, dañu des ba léegi ci wàllu weeru koor bi. Xam nga Yàlla dafa dogal tamit yéenay mouvance présidentielle, maanaam ginnaaw Yàlla ak yonent bi, tey jii yéen a nekk ci bopp réew mi. APR nga bokk, doole gi Yàlla ko Yàlla jox. Te xam ngeen Sénégal dafa metti, monsieur le maire. Su ma nee Sénégal dafa metti mooy ndeysaan maa ngi leen di nuyu ñoom ñi nga xam ne xëy na bu ñu ndogoo, bu ñu weer wooree, ngeen baal ma, du ñu am lu ñu ndogoo, wala xëy na ñu ngi ci ay jafe-jafe. Alors ñu mel noonu, monsieur le maire, comment ça te fait en tant que autorité nekk ci mouvance présidentielle? Xam nga ko, xam naa ni xam nga ko ni am na sénégalais yoo xam ne jamono ji xëy na bu ñu wooree du ñu am lu ñu ndogoo, moyens yi ne matewu ko.
Waaw, jërëjëf. Waaw, loolu de Amadou, lu metti la. Te bu ñu delloo ci cëslaayu koor, lu demee noonu moo taxoon suñu borom indi koor. Kon da lay won ne lu fi yàgg la. Ba lislaam di sosu, loolu def fi amoon. Ba tax suñu borom diggal ñu koor pour que ñu ciy profito di ci dimbalante. Kon jamono bu metti la. Du ren rek. Ba lislaam di sosu mu ngi fi woon. Peut-être li ma ciy wax foofu mooy ñu profito rek liñ ci Yàlla digal, ñu jéem ko, ñu partagé, ñu séddoo, ñu dimbalante.
Séddoo.
Kenn ku nekk fa nga tànne sa morom nga jàppale ko fa, te Yàlla rek tax. Parce que weer wi yaakaar naa loolu ci li ci ëpp solo la bokk. Li ci ëpp solo la bokk. Bu Yàlla dimbalee nga géejal, mu ne la xiifal par force, nga xiif, nga xam ka amut la muy daj, dina tax nga sa yërmande ci moom gën a yokku. Sa li nga xam ne Yàlla la ko jox te du sax njàmbaar, Yàlla xañ ko ko moom te du yaafuusam, nga nangoo toog nga séddoo ko ak moom. Kon loolu daf ñuy woowaat rek ca la Yàlla digle te yonent Yàlla Muhammad si sallallahu alayhi wa sallam jottali ñu ko, mooy nañu jàppalante, nañu dimbalante, te Yàlla rek tax.
Mbokk yi, ñu fàttali leen ni sunu gan di professeur Djibril Thiaw. Professeur Djibril Thiaw di maire bu Réfane, directeur général bu centre de perfectionnement des travaux publics du Sénégal, nekk it professeur foofee nga xam ne mooy ca université Cheikh Anta Diop. Alors monsieur le maire, xam naa ne nag daanaka élection locale yi wees na, taroon na lool. Donc bataille kii bi nu mu tudd campagne beeg yooyu yëpp, Yàlla def nga jëlaat ndam li, élection législative ñu ngi koy waaj. Mais ci weeru koor bi nii xam naa moom amul politique, amul meeting, amul rencontre. Est-ce que ci weeru koor bi yaa ngi def ay activités politiques un peu?
Waaw, maa ngi koy def. Waaw, parce que man li ma gëm mooy.
Jàpp na ngeen di aj bu weeru koor bi
Non, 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 xam nga li weeru koor tax nga aj ko.
Waaw.
Loola du lu baax laa jàpp. Mais looy def lu baax ba weeru koor ñëw, damay jàpp ne boo ko mënee yokk sax da nga ko war a yokk. Waaw, te li nga xam ne mu ngi ci politique, te bu weeru koor jotee ñu ne lii nañ ko bàyyi, loola dañu waroon sax jéem ba bu weeru koor jàllee ñu bàyyi ko.
Tout à fait, mooy wane ni maanaam dafa xaram.
Waaw, li nga xam ne daal weeru koor day tax ñu ne nan ko bàyyi.
Dëgg la, dëgg la.
Dañu waroon sax góorgóorlu ba même bu weeru koor jàllee, nu génne ko ci politique, xam ne loolu baaxul. Mais bu fekkee ni politique mooy dem ci nit ñi, bu ñu xewlee gis la. Bu fekkee politique mooy social, ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw nga jàppale leen. Bu fekkee politique mooy continuer dem visiter chantier, moo xam tëli bu ñuy defar ci sa commune, moo xam classe yooyu tabax ci sa commune, wala dispensaire booy tabax ci sa commune, loolu yaakaar naa weeru koor warul tax ñu arrêté ko. Donc ñun en tout cas la ñu daan def ci politique, wàññiwuñ ci dara. Xëy na nag mooy li ma wax rek, ndënd yeeg yooyu, ah, wax dëgg Yàlla defatuñu ko. Mais en âme et conscience, bu nu amoon li ñu gënal yooyu, même bu politique, même bu weeru koor bi jàllee, dootuñ duñu ko ci boole. Mais nag Sénégal moo xaw a société bi xaw a doy waar.
Mais actuellement kon, monsieur le maire, si je comprends bien, ci weeru koor bi da ngay def ay réunion de coordination politique, Avec tes responsables politiques, yaa ngi koy def.
Ma ci sentir ne dama ko war def rek, maanaam weeru koor bi du tere ma def ko. Waaw, parce que ñun aussi suñu réunion politique, nekkunu fa di xas Mademba wala ñuy saaga Mademba, wala nekkunu fa aussi di complot. Dañuy wax ni ñuy def ba suñu parti jëm kanam, ni ñuy def ba li nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu dénk ko président de la République Macky Sall, mu cëral ñu ci, nan la ñuy def ba gën ko ci jàppale. Ñun suñuy réunion politique du ñu romb loolu. Du ñu réunion nag nan la ñuy def ba diw ñu takkal deram, duñu ko def jamais.
Ça va me permettre d'ailleurs ma des ci département bu Bambey bi, ndax ku ne xam ne ni tubaarkàlla macha Allah, président Macky Sall recevoir na la jamono yële passé ca palais présidentiel, am lu ngeen waxtaan. Ñu bari jàppoon nañ ni département bu Bambey, yéen waa mouvance présidentielle, xaajaloo dafa bari seen biir, waral na sax ñu bari ñàkk ci élection locale yi. Loolu ndax yéen a ngi fexe di ko defaraat wala?
Waaw, ñoo ngi koy fexe di ko defaraat, te comme ni nga ko waxee, son excellence le président de la République Macky Sall recevoir na ma, am na lu ñu waxtaanee. Am na aussi lu ma sas. Nee na ma képp koo gis ci biir département de Bambey te nga xalaat ne suñu àndante ak moom njariñ la ci askan wi, njariñ la ci moom, njariñ la ci ñun, waxtaanal ak moom. Boo ko mënee indi ci biir parti bi, nga indi ko. Képp koo xam ne yàgg na ci parti bi, sonn na ba dem bay xaddi, boo mënee wax ak moom ba du dem, waxal ma ak moom, nga teel ma ko, ñu toog ñu liggéey. Loolu la ma président sas bi nga xamee gi gisee nañu, te ci loolu laa nekk. Xaajaloo bi nag bari na.
Bari na.
Mais j'espère que en tout cas képp koo xam ne son excellence le président de la République Macky Sall ngay jàppale, bëgg ko jàppale ci liggéey bi nga xam ne Sénégal moo ko sas, te amut liggéey bu ko gën a nekk farata, parce que li di Sénégalais, 14, 15, 17 millions de Sénégalais ñu jiital ko jox ko sas. Yow bu fekkee ne da nga ne man dama ànd ak président Macky Sall, dama bëgg mu am ndam, war nga mën a fàtte yenn yi, war nga mën a fàtte sa bopp, war nga mën a aussi ubbeeku. Keroog président daf ma wax lu am solo, daf ma ne day faral di wax gaayam yi ne leen borom mbubb yu gàtt yi bu leen leen xeeb, ndax fi ma nekk ba di leen nommer ngeen wër ma, ñoo ma fi fal, ñoo ma fi teg. Buñ ma fi tegutoon du ma leen nommer ba ngeen nekk fii. Kon dee leen ma jottali seen i mébét ñii, dee leen ma jottali seen i jafe-jafe. Mu lay wan ne nit la koo xam ne dafa am yéene ci njabootam. Mais encore que il faut que responsable yi, ñun ñi nga xam ne xëy na Yàlla dogal na mu ñuy liggéey ak moom, mu wóoluñu, waaye aussi suñu askan wóoluñu, nangu ñu nekk seen responsable, ñun nañu koy wax li nga xam ne mooy jafe-jafe nit ñi. Parce que moom fa mu toog, ñun bu ñu ko jottaliwut, am na yu bëri du ko xam.
Ça va me permettre, monsieur le maire, vous n'êtes pas obligé de répondre. Département Bambey, damay tudd tur bi, Mor Ngom di ministre conseiller sama juumul, bokk na trop ci lu ñu koy tuumaal ci ay xajaloo ak yooyu. Dégg naa ko ci benn du ñaar ay responsable ci département bi. Yow la moo ci sa position?
Man li ci sama position, c'est très clair. 4 at a ngi nii jàpp na ne def mu war a xeex, lu mu mën aussi pour xeex ba mu ngi koy def. So c'est clair ça, hein. Moom laa ko njëkk a wax ne ko sama compagnonnage politique ak yow, c'est fini. Parce que jeex na, non, jeex na. Parce que man su may ànd ak nit ki, dama bëgg ñu ànd àndu nawle. Mënuma ànd ak yow yéene la lépp ci lu baax, yow au contraire yéene woo ma dara ci lu baax. Kooku damay arrêté. Du tax ma yéene lu bon nag, yéene ma ko lenn lu bon. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais nag sama responsabilité tey ci li ma président sas, ci laa nekk. Ci laa nekk.
Monsieur le maire, ñu wéy di ba léegi mbir mi yem ci wàllu élection yi. Xam nga élection législative ñu ngi koy mbébét jamono ji, 31 fan ci weeru sulet su ma juumal ci lañ ko war a fas yéene amal. Alors ndax Djibi Thiaw dafa fas yéene ëllëg doon député maire wala?
Waaw, bokk na ci suñuy mébét de. Waaw, parce que tamit département de Bambey, dama jàpp ne mérite nañu kàddu gu kawe gu leen di teewal Assemblée nationale, kàddu goo xam ne Yàlla dogal na mu am yéene, am pas-pas, waaye am cawarteeg dem ci nit ñi di taataan seeni mébét, di taataan seeni soxla. Bu ca paree mu gàddu ko dem Assemblée nationale, wax ko fa, défendre ko fa. Waaye tamit la muy wax Assemblée nationale ak la mu fay dégg ak mébét ya mu fay dégg mu jëm si ci gox bi, bu paree mu dellu si ci askanu département de Bambey, jottaliwaat leen ko. Waaye aussi yooyu yëpp bu jàllee, mu am pas-pas ak yéene ak pasteefu sol dalam ñi nga xam ne ñooy saytu Politique réew mi, maanaam ñooy jëf l'exécutif. Kenn ku ci nekk ca la président dénk, ngay dem ba ci moom ne ko département de Bambey de nangam la ngeen fa mébétoon, fan ngeen ci toll? Nangam la ngeen fa mébétoon, fan ngeen ci toll? Maanaam di def suivi, parce que député aussi am na ñoo xam ne dañuy jóg di campagne pour nekk député, naa dinaa leen defal tëli, dinaa leen defal nangam. C'est pas le rôle du député. Mais nag son rôle mooy bu ñu nee tëli bi jógee Baba Ga Bambey jëm Baba Garage dinañu ko def, mooy député boobu bu jógee, bu ëllëgee mu dem ca ministre ba yore loolu ne ko fu ngeen ci toll, dem ca directeur général AGEROUTE fu ngeen ci toll, sonal leen ci wit nag di fa dem di xool fu ñu toll. Bu ñu voté budget ba pare ne nangam lii kat façon nañu yéene def ko ci département de Bambey, bu ñu demee ba au mois de décembre mu def évaluation li ñu façon ci budget bii di jeex nii ci département de Bambey, lan lañ ci def, lu li ci def, lu tax defuñu ko. Donc département de Bambey tey dafa soxla ndaw lu sawar, lu xam, ku xam lan mooy rôle député, mais aussi ku am pas-pas ak yéene nekk ndawal Bambey, def ci temps, def ci fulaam, def ci yitteem, département de Bambey jaral ko lu ne.
Mais monsieur le maire aussi, c'est vrai que am nga yéene trop ci Bambey, rawatina Réfane, mais est-ce que monsieur le maire aussi nga yaakaar ne su boobaa mbagg yi du diis? Parce que aussi boo yoree direction, nekk ca université ba, nekk ca mairie ba, bëgg nekkaat ca assemblée ba, est-ce que mbagg yi du diis nga yaakaar?
Non, mbagg yi du diis parce que déjà mandat député mënoo ko cumuler ak poste directeur. Donc bu boobaa boobu, voilà. Donc bu boobaa, ah si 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 si, c'est-à-dire lu ma département de Bambey jaralut amut. C'est-à-dire département de Bambey d'abord. Parce que njariñal département de Bambey, sama njariñ personnel man kese mu ngi ci biir, waaye sama njariñ personnel man kese, njariñul département de Bambey nekkul ci biir. Te honneur ëppul waa département de Bambey ne doy nga nu pour gàddul ñu suñu kàddu ci Assemblée nationale. Honneur boobu moo gënal ay milliards. Honneur boobu amut sama intérêt personnel boo xam ne boobu gën loolu gënalu ma ko tax, parce que nag saw askan yépp daje ne la gàddul ñu suñu kàddu ca Assemblée nationale, en gàddul ñu suñu kàddu ci kanamu député yi, ci kanamu l'exécutif, maanaam gouvernement bi, gàddul ñu suñu kàddu. Loolu honneur la boo xam ne moo ma gënal ay milliards. Te bu Yàlla dogaloon mu nekk aussi, je pense que lépp lu ma ci man dinaa ko def. Lépp lu ma xañ nag personnellement, amul problème, dinaa muñ loolu.
Mais ci li quand même am nga yaakaar ni di nga am soutien wu département Bambey su boobaa soo amee mbébét bi pour nekk candidat ci élection législative yi, am nga yaakaar bi?
Déjà am naa soutien département de Bambey. Parce que su ma ko amutoon du ma ko laaj, parce que yéenewuma président de la République Macky Sall mu perte département de Bambey. Su ma wóoroon ne du ma am soutien département de Bambey et que par conséquent su ma nekkee candidat dañuy perte le département de Bambey, président Macky Sall du gagner département de Bambey pour mën a am majorité à l'Assemblée nationale, bu boobaa du ma ne candidat la, parce que yéenewuma quand même président de la République ak fi ñu toll, li ñuy wax croisée des chemins, nga xam ne les défis sont énormes, nga gis jëf yu rëy yi muy def ci mbirum tëli yi, pont yi, hôpitaux yi, université yi ak leneen ak leneen, ñu fas yéene ko wuutal majorité pour que liggéey boobu mën a wéy. Non seulement boobu liggéey boobu wéy, mais aussi mu continuer à faire face aux défis de la sécurité. Sécurité, le Mali est là ak problème ya fa nekk. En Casamance, on a encore des remous. Donc loolu yëpp dafa laaj président am majorité confortable, mën a wéyal liggéey bi, mais aussi assurer la défense et la sécurité du Sénégal et des Sénégalais.
Ah, monsieur le maire, mu mel ni sama réalisateur mooy xamal ni émission bi jeex na, waaye dafa am loo xam mënut a ñàkk, ndax Djiby Thiaw intellectuel la, mais bu weesoo Djiby Thiaw doomu jullit la, dafa judd ci famille jullit, màgg ci famille jullit, doon jullit. Alors ñun xam naa du ma la tànnal saar nag, mais monsieur le maire, bëggoon naa au moins balaa ñuy jeexal, mbokki téléspectateurs yi, nga tànnal sa bopp saar, dóoral ñu ko ñu dégg. Kon ay ci bisimilah, maa ngi lay dégg.
Waaw, kon xanaa waaw, ñun comme suñu àlluwa soriwut, dañuy tànn saar boo xam ne xëy na du jafe lool.
Ay ca bisimilah.
Waaye bu am solo nag ci weeru Ramadan. Waaw, ci weeru koor bi.
Alal loxo yi kon, monsieur le maire ñaan ay ca bisimilah.
Laylatul xadr xayrun min alfi shahrin.
Tanazzalul malaikatu ruuhu fiha bisni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, amoon nañu mbégte dalal monsieur le maire Djibril Thiaw. Djibril Thiaw, ni ma la ko waxee woon sànq, muy professeur ci université Cheikh Anta Diop, nekk directeur général bu Centre de perfectionnement des travaux publics du Sénégal, nekk it maire bu commune bu Réfane. Ñu koy gërëm di ko sant bu baax a baax. Ñu gërëm it di sant mboolem seen équipe technique bi ñu doon jàppale ci wàllu liggéey bi. Mbokk yi, seen émission Actu Ndogu Débat ci beneen numéro. Jërëjëf, wasalaam.